Ñu bi nga am, ñu xam ban nga am, du dëgg.
Dëgg la. Xam nga ñoom li ñuy def, ñoom li ñuy def mooy.
Jouer ci ay mots.
Ñoom waaw, dañuy bëgg jouer ci mot ci lan. Man dama leen naan nan la moo tax man xeex ak man dina jafe ci ñoom, parce que damaa xam ñoom seeni faay, xam ñoom nan la ñuy xeexe, xam ñoom nan la ñuy manipuler nit ñi ak foo waxee tey jii nii. Gis nga tey jii nii, lépp loo wax tey jii nii, li mu wax dañuy ñaan non, gis nga de, expliqué na ko, dañ ñaan Sonko ndayu dañoo war a wax ne Sonko warul laal fonds yooyu. Fonds yooyu noonu, ministère bi dafa dormantoon quoi. Xam fi ma waxee, c'est des fonds qui étaient, maanaam dafa doon nelaw. Xam nag luy compte dormant mooy compte boo xam ne dormant mooy boo xam ne day nelaw. Maanaam décret bi am na, Elisa, thank you, décret bi am na, yaa ngi comprendre. Fonds yi mu amoon na, mais tey jii nii mun na dormant, que cela veut dire que boo ko laajtewul rek, boo ko déclenché wul, maanaam trésor du décaissé. Mais moom dafa ñëw wër wër tey jii nii, maanaam fan la war a mën a am xaalis fonds. Kon cela veut dire que intention bi moom moo ko déclenché. Xaw ma nag, xam nga li ma bëgg a wax.
Bu baax.
Moom moo déclenché intention bi, parce que tey jii nii décret bi depuis 2024 la, même bu fekkee ne ministre am na ñu ñëw comme tey jii nii ñoo xam ne profité nañ ci, yaa ngi dégg. Mais moom tamit Sonko da cee profité comme ni ci ñeneen profité. Donc bu dee ne dëgg daa am, moom ci la bokk, loolu mooy dëgg.
Ok, léegi
Parce que mënoon naa ñëw gis compte bi, gis safurlaa, gis compte bi, un compte bi nekkul ne dañ fay def xaalis bi tant que ministre bi, premier ministre bi ñëwul.
Demandé wu ko Demandé wu.
Demandé wul, maanaam compte boobu duñ ko fill up. Fill up mooy duñ ko remplir.
Duñ ko alimenté.
Mais duñ ko alimenté, waaw. Moom moo dox li tax ñu alimenté compte boobu, mu jëfee ko nu mu ko bëgg a jëfee. Kon moom il est fautif ou bien c'est une personne fautive, yaa ngi dégg. Moom moo dem déclencher démarche yi, def lépp ba pare bu toog comme si que ne moom daa toog rek xaalis bi ñoom moom utiliser ko noonu. Loolu saay léegi nag dañu la non, après leeral na ko, expliqué na ko, alors que expliqué wul dara.
Waaw, mais maf lim leeral maf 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 may ma tuuti rek, may ma rek, lim leeral dafa ne ay nit ñu feebar.
Boo waxee léegi xaaral, xam na la Xaaral, xaaral tur ndox, xaaral.
Ok, mu ne ay nit ñu feebar la ci faj, mu ne ay nit ñu amutoon ordonnance li ki jëndal. Waa léegi daaj bi, mu ne daaj bu jubam bi, daaj bi moom da doon dafa toogoon di wër Sénégal, ku feebar rek woo Sonko, Sonko jox ko, ne ko diw feebar na, mu dem fayal kooku, kooku jox ko reçu. Waaw, loolu est-ce que loolu xel nangu na ko? Comme am na droit jël caisse noire, nañu wax fan la ko dugal rek, moo gën ñun mu bëgg ñoo wax loo xamante ni ñun suñu xel yi du ko mën a nangu. Wax dëgg Yàlla, man sama xel du ko nangu, ndax am naa xel, am naa xel. Nit xel la am, nit boo dul xalaat yàgg mala li leen di wutale du bariwul.
Xam nga moom dane dage bi dafa jub. Léegi Idi.
Waaw.
Moom dage bi mu dàq, xam nga génn na, moom na wax dage am kan la.
Ok, daal ñu dàq génn.
Ah, dage bi mu dàq, bi ñu dàq, nee na moom musul seq ak li ko Sonko waxoon yëpp amul. Waaye léegi moom beneen dage bi nga xam ne moom nee na mooy dage bu jub bu am diine, dage boobu na génn. Wala moom mu ne dage bi la ñu xool ndax kooku kooku ñu xam ndax kooku jub na wala jubul.
Waaye léegi bu jub Waaye léegi bu jub Waaye léegi nañ ko Léegi nañ ko nangul bu jub bu am diine. Léegi moom li mu wax ne moom lay def, ku am problème mu loyer, ku am problème mu ordonnance, du joxe xaalis, day dem nga fayal la, nga jox ko reçu bi mu andil ko. Waaye léegi daal boobu noonu day jóge Dakar sax di dem Tamba, Kédougou, Bakel, Fongolimbi, Saraya, Nende Fesa, Bandu Fasam, ba dugg ci foofu fay Sénégal yi, foofu ay nit a nga fay feebar di soxla xaalis bi. Ñooñu bu feebaree soxla xaalis, woo Sonko mu war leen a dimbali, nan la leen dimbali?
Waaw, waaye ñi ci dee nag, ñi dee, ñi patriotes yi ñi nga xam ne ay Sénégal lañ jege ko lool, ñoom Alassane ak gars yi am dañoo ne ci réseaux sociaux yeeg chaque jour ñuy jooy fii, diw am na ko dee, am na ko feebar fii, xanaa ñooñu faju leen ci.
Déggoo wala ñi feebar ñi sax, moom dem na ba benn instant mu leen di menacé naan leen man kenn du ma teg presse yi. Booy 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 am na ci benn booy boo xam ne dafa bàyyi génn wax date, wax jour, wax heure, dafa ne man moom kenn du ko teg précis.
Ah, xëy na peut-être ay jinne la doon faj wala ñu nekk ci beneen réew, waa Guinée wala Gambie la ci fi doon faj. Xam nga loolu.
Waaw, léegi nag Léegi nag yow boo comprendre
Xam nga loolu tamit. Fonds yi moom, fonds yi moom kenn du ko kii, kenn du ko contrôler.
Maf boo comprendre ba génn, mais yow lan moo waral saaga yi ak acharnement yi? Man lan lay laajte yow góor parti boo parti politique la.
Mais parce que Bugguñu nga wax, bugguñu nga wax. Xam nañ dañuy bañ ne xam nañ ne yow tey jii nii yow Ah, ñii de buñ génnee, bu ñu waxee, peut-être mën nañ jàpp ne ñii ci ñu lañ nekkoon, buñ bàyyee ñeneen dañ ñaan ñii buñ bàyyee am na tax ñu bàyyi, loolu du leen neex. Te li ma gën a jaaxal mooy yow fonds yi tamit beneen idi fonds yoo xam ne yow waa Pastef nee na dañuy layal Sonko ci explication yi mu expliqué. Yow ne expliqué naa la benn bi nga xam ne rek war na leen Sonko moo déclenché fonds yooyu. Fonds yooyu c'était fonds yooyu yoo xam ne da doon nelaw la, mu déclenché ko. Kon moom moo def activité bi, moom moo yónni daajam wala ku mën a yónni pour que fonds yooyu ñu alimenté ko. Yaa ngi dégg, ba mu soxla rallonge, moom moo ko def. Waaye léegi yow fonds yooyu ñu nga xool ko, liir ko, nga xam ne fonds yi nekkul pour yow. Fo Diop, maa ngi lay ziar. Fonds yi pour waa Casamance la, nga tëb waa Casamance, maanaam ay fonds Casamance nga jël, maanaam deux secteurs, deux activités la fi yoo xam ne man depuis samedi musuma xalaat sama àdduna Sonko mbir di wax waxu xaalis wala naan jub na ak jubul, musuma ko xalaat sama àdduna. Man damaan rek yoon bi baaxul, li mu def nii, ni muy defee nii, ni muy xalaatee affaire yooyu. Mais bu samedi ba léegi, xaw ma dimanche ba léegi, sama xel mi ngi teey ci ak njub. Non, nañu wax nga dëgg, parce que nit nit rek lu mën a doonaa.
Ma fonds yooyu daal, fonds yooyu, xaalis boobu, boo ma waxee ne ma kii lekk na ci, li nga waxee sax, borom Sweet Beauté, mun naa ko gëm, parce que moom gis nañ fi moom mu génn di yuuxu, te kim doon wax naan moo ko jox, kooku amul lu mu ko jox, kooku tamit kooku gont.
Waaw, parce que man ay millions moo tax mu jaaxal, parce que man ay millions nu nga koy jëlee di jox ay nit, man loolu dama yëpp, parce que man waxuma ko. Lii kii ma ko wax, nu mu tudd, kii, nu mu tudd waaye kii, xaritu 1 giga rek, Cheikh Bara bi.
Waaw.
Kii mam kii.
Kan, gel bi?
Mam Paate. Mam Paate ko wax.
Mam Paate du Mam Paate dong sax, benn ñu wax.
200 millions jox ko Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw.
Ma ne ban xaritu Sonko mooy jël 200 millions yu mu jël di maye nit ci barke Sonko? Fan la am, fan ci àdduna?
Waaw, mais foofu politique yi la.
Mooy jël 200 millions wala 50 millions, 100 millions di ko maye, ah, di ko maye nan da parce que da ngaa bëgg Sonko rek. Amul, amul. Maam Paate ko wax de loolu. Xel mu sell.
Amul. Mais ñu la gën a xam ne amul.
Nit de man su xam laa dama ne nit ak loo ko bëgg-bëgg mën nga defal nit ki teranga. Mën nga ko jël montre, mën nga ko may oto, mën nga ko may oto boo utilisé, mën nga ko may oto bu bees, mais nga jël 200 millions cash. Man gisuguma benn milliardaire Sénégal bu Sonko jaral loolu, gisuguma ko, gisuma ko. Te ki ñuy wax ne moo ko may, kooku du milliardaire, du milliardaire. Waaw, 200 millions xaalis la, du xaalis. Bu dee Amérique du xaalis.
Maaf.
300 000 dollars ak 340 000 dollars.
Maaf, maaf.
Une semaine nga ciy dund mu jeex. Mais Sénégal be ah.
Maaf, mun naa Ma ne mun naa la waatal ci Yàlla ne Sonko moo ko joxe, jaarale ko ci kooku. Mun naa ko waat ci alquran laa, alquran.
Ah, yaa boobu de yaa ko wax moom, mais nag.
Man maa ko wax, man Idi Missionnaire maa ko wax. Ñu mën naa teg kaamilu Quran waat ne, xoolal, mun naa teg kaamilu Quran waat ne Sonko moo ko joxe, kooku jaarale ko ci kooku noonu, kooku jox ko Ndeye Khady Ndiaye. Te loolu mooy fond politique bi ñu naan dimbali nañ ci nit ñi.
Ah, affaire daal.
Ndax man moom, ah, njool laay, man fenuma de. Bu fen di am, Mame Pathé moo fen, parce que ne am na ko jox Ndeye Khady Ndiaye 200 millions.
Indi leen argument Idi, noonu la neel Mame Pathé fen, parce que Mame Pathé moo ne 200 millions yi jox nañ ko Ndeye Khady Ndiaye. Loolu du suñuy wax.
Te man Te man mii di wax ak yow, yor naa ki ay compte bancaire, transfert d'argent yi dugg ci compte bancaire Ndeye Khady Ndiaye, te bu la neexee ma yónnee la ko fi, yor naa ko fi.
Non, boobu daa mel yoroon naa ko de, boobu yoroon nañu ma ko tamit.
Waaw, yoroon nga ko, man yoroon naa ko. Ok.
Non, gars yi loolu day fott ay xaalis bu dul jeex lañ ci dugal.
Waaw, xaalis boobu kan la?
Ay tranche.
Kan la? Kan moo koy jox ak lan moo tax mu koy jox ak ci ban fànn la koy joxe? Am na lu xew lu ñuy nëbb Sénégalais yi.
Xam nga ku bëgg xam nga ñaari benn, xam nga Idi la laa mos a wax, gars yi patriote nekk fii yëpp, pastéfien yi. Idi, damay wax képp koo xam ne bëgg nga dëgg la laa wax, dëgg moo la tax a jug, jàppul ba sell. Bu dee ne chrétien nga, xoolal, xool leen ni chrétien yi def. Bu dee juif nga, loo mën a doon, xaaral ba xaaju guddi wala nga foo xam ne yor yaa fa ne, nga ne Yàlla maa ngi lay ñaan, yow mi nga xam ne yaa yor dëgg te xam dëgg te di wane dëgg, toll naa foo xam ne sama dund maa ngi xel ñaar, maa ngi lay ñaan ci sa màgg, yow borom bi, nga xamal ma dëgg, won ma ko samay xel mii ba ma ko mën koo gis sama xel mi, won ma ko ci samay bët ba ma mën ko gis samay gët, wala yónnil ku ma ko wax. Gis nga ni boo tollee ba benn instant Ah, jaratul saaga, bul wax dara. Yow xoolal, toogal rek nga ñaan Yàlla loolu. Boo koy def laa wax de.
Mais du am.
Gars yi ñu ngi signalé sama live bi de, ñu signalé sama live bi.
Ma
ñu signalé sama live bi bind.
Ma
Three restriction, mais lu xew?
Non, bul sonn, ñu ngi ci suuf. Li ngay wax arrangé wu leen. Tey dañ maa signalé ba sama télé, sama compte bi fi mu toll nii daa bëgg a fay.
Your live content them themes that some may find uncomfortable and has been restricted. Reason: body exposure or sexual behavior. No, that's a lie. What do you mean? Nee nañ dafa am ku fi wane yaramam wala dara. That's bullshit. Dañuy signaler live bi, xam nga dañ koy signaler, mais garaawul. Li am solo rek mooy gars yi da ngeen tapoter live bi, ngeen def kër yi, affaire yooyu noonu. Xam naa sax léegi ma.
Léegi da ngay wax maaf, au lieu ñu teg idée, défendre seen propos, teggi say fen, teg fi dëgg, mais dañuy ñëw di la saaga. Léegi yow buñ la saaga, yow nga jàpp ne yow ñi lay saaga ñëpp mënoo leen tontu, da ngay obligé dem saaga ka tax ñu lay saaga, te loolu baaxul. Te ñoom ci loolu lañ
Mais nag loolu kay nag, gis nga nag loolu Idi, loolu technique la. Mooy cela veut dire que xam nañ ne ñàkk nañ la. Léegi dañ ñaan nañ ko pousser, pressé ko, pressé ko. Mais man dama leen a xam, maîtriser leen, récupérer leen. Man xoolal, ñoom seen mët bi ñëpp def vidéo ci man, lijjantiwuma leen. Man xam naa ki may waxal. Sonko du tëdd ci lal toxool samay vidéo, ma wax ko li ma koy wax ci nopp, mu dugg ci bopp bi, bu génnee di def erreur. Man loolu moo ma ñor, point. Te li ñu koy defee nii, incha Allah, mercredi yi di ñëw dañuy jël chaque mercredi yi ñu def di pello ay ñoom gars yëpp ñëw dugg, ñuy wax ci yar, ci teggin, di sensibiliser Sénégalais yi ñu yeewu ci xel mu sell, duñ saaga Sonko, duñ ko xas.
Déedéet.
Day jël ay waxam, bu defee des vidéo, ni ñuy def mooy bu defee des bu génnatee, dañuy jël vidéo bi ñu décortiquer ko, bu ñëwee live yi faram fàccee ay point par point. Yaa ngi dégg? Man li may ñaan rek mooy nit ñi dem leen, ngeen dem xool seen bopp, ngeen toog, ngeen ñaan Yàlla. Bu leen déglu ma faal de, bu leen déglu Idi de, nee leen rek Yàlla won ñu dëgg. Waaw, yow mi am dëgg, yow mi xam dëgg, yow mi ànd ak dëgg, parce que man dëgg, man damay njot ne maa ko yor, Idi day njot ne moo ko yor, Sonko da koy jot, Jomaay da koy njot. Damay wax yéen tamit ngeen jàpp ne yéen a ko yëpp. Ngir Yàlla rek, ku ci nekk ni nga toog fi nga toog, foo xam ne yow tey kenn nekk fa, nga ne Yàlla, yow mi nga xam ne yaa am dëgg, maa ngi dugg ci dara, maa ngi ciy saaga ay nit, maa ngi ciy gëm nit, yow mi ngi am leeral tey leeral, te ma jàpp ne li ma nekk dëgg la, ngir Yàlla maa ngi lay ñaan, yow Yàlla borom bi, leeralal ma dëgg gi. Yàlla lay leeralal de, parce que da nga toll ci moment de dilemma. Yàlla buggul kuy nax nit, Yàlla buggul kuy un imposteur, buggul tamit koo xam ne day nax doomu aadama. Léegi après da ngay gis seen bopp, da ngay gis seen bopp. Non, loolu la. Léegi Idi.
Waaw.
Léegi dañ koy def mekk kii comme ñuy signaler sama live bi.
Si dama lay bàyyi, man mi sax dama
Yow dama war a dem ut soxla, dama taal lu yàgg quoi. Mais bii di ñëw moom, bii di ñëw moom dañuy taal man bi yow rek ñu pelloo.
Maaf, man daal amul benn problème, je suis là et je suis disponible. Man daal maa bokkoon, kenn fayu ma bi may bokk, maa doon cotiser, maa doon jënd t-shirt, maa doon jënd bracelet, maa doon jënd casquette, maa daan maye bracelet, maa daan def, maa daan massifier, maa daan def nangam. Dem naa ba gisatuma fa sama bopp. Jàpp ma ne parti bii lañ may wax dëgg la. Au fur et à mesure, d'après mes investigations, fi may dugg di génn ak la ma may xam, xam naa ne fii dëgg nekkatu fa. Am naa droit bàyyi ci jàmm ak salaam, sans autant ma wax kenn lu ñaaw. Mais bàyyi naa, doo fi bàyyee sa yaay baaxul, sa baay bon, sa yaay lii la woon, sa yaay lee la, nangam nangam. Duñu wax argument, duñ tegg seen idée. Ku nekk taf la, ku nekk di wut ci yow buzz. Man maa tontootul loolu. Man daal fa ma focaliser mooy ñii nekkuñ ci dëgg, te ku leen jox nguur gi, wallahi Sénégalais yi vont souffrir. Je vous le jure sur la vie de ma mère, ku leen jox réew mi.
Non, xoolal, ñoom ay arriviste lañ. Ñoom tey jii nii boo xoolee ñi jot a yéeg rek, ni ñu comporté woon ak pacifiens yi, ah moom war na ci 2 ans yi, ñoom war nañoo xam ñii ñooy ñan. Du ñëpp nag.
Ah, seen bopp lañ fi nekk.
Maanaam boo ci woo nit mu jël, koo ci jox projet mu sàcc sa projet. Yaa ngi dégg? Koo ci dem di ut liggéey mu yaakaar na yow dalaa da nga ko yaakaar que yow xam nga te yow yaa doon sonn ci ñoom. Influenceurs yi bëri yaa ngi leen gis tey jii nii ñu suturu ne ak di gëm-gëm lu projet bi nii. Ñoom li ñu daj ci ñiñ fal Dañoo bëgg Sonko rek moo tax ñu taxaw ci nii de, mais ko am na ci ñoo xam ne liñ leen wan. Léegi nag ñooñu mënoo nekk ay arriviste taxaw ba pare bëgg a taxaw tilim, ñu bëri ci ñoom dañoo tilim. Ah, nga ñëw taxaw parce que benn idée wala benn
Waaye yow boo gisee maf ku doon fayeeku 200 000 francs weer bu dee, toog ci tribunal di bind di bind, ñëw gis salaire 12 millions, kooku day mel ni ku dof.
Day dof.
Kooku du faale kenn parce que arriviste au pouvoir la. Ku doon fayeeku 200 millions ñëw jóge ci 200 dem ci 12 millions.
Xam Activistes yi sax, xam activistes yi ñoo leen tane, parce que activistes yi ñu bëri, ñu ci bëri tey jii ne ak kii influenceurs yi, c'est des entrepreneurs. Entrepreneur mooy mënal nañ seen bopp, da ci wax dañuy jaay, ñuy taaba taaba. Man ñooñu dama leen a gëm parce que loolu la ñuy wax un entrepreneur mooy yow yaakaaroo ci nit pour dund. Yow yaa ngi même booy am 1000 francs sax yaa ko moomal sa bopp. Ko xam nga lu metti, xam nga lu neex. Mais bu dee yow salaire nga yaakaar, nga ñëw ñu joxal la di 9 millions, da nga yaakaar ne àdduna bi ci yow la yem, comme li nga wax rek. Te ñoom loolu moo leen dal, moo tax ils ont failli leur mission. Man nag du ma fi nekk liggéeyal la ba yi bëgg a dee ba nga yëg nga jàppee ñu golo, après ñëwaat ne lay ñëwaat, ñëw leen, ñëwuma jàppale wu ma parce que jaayuma bracelet, jaayuma dara. Maa ngi ci Jomaay di ko jàppale, maa ngi ci kiiraay di jàppale di mouvance bi. Je suis un sympathisant, je suis un militant, je suis tout pour mu réussir. Donc le reste, ku ci nekk nag kuy mer yaa xamaa. Waaw, te Sonko ak Pastef instant bi nii, ils sont en voie de disparition. Li may wax chaque fois, gëmoo leen ma, te chaque fois bu ñu xëyee ngeen gis Sonko.
Loolu xam nga ngay xam dëgg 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 ba élection législative yi jàll. Ba mu jël ñi nga xamante ne nii poste rek lañ ko toppee, ba bàyyi fa ñi nekkoon foofu noonu di xeex ba waa bi ñu nekk 2 ans yi ci pouvoir bi, coow lu rëy moo fay judduwaat, xaaj bi yëpp danañ dem. Tey exemple laa lay jox. Tey Pastef Kaolack, ay jàmbaar ñoo fa nekkoon di liggéey pour Ousmane Sonko, di massifier wu, di def seen xaalis, di def yëpp. Yaa ngi dégg? Léegi Fadilou Keita bëgg na nekk maire de Kaolack, da lay leer ne il était proche, plus proche que Ousmane Sonko bu ko fa tegee.
Bu la après nañu wax ci loolu.
Ok, jeex na.
Bu la
Yow neex na, yow tàgg jaajëf.
Bu la foofu loolu après loolu lañ ko coré, bu la bàyyi loolu, bu la ci loolu.
Ok.
Bàyyi ko rek mu doxal nag. Comme ñëpp moom lañ àndal, na doxal. Waaw. Parce que am loo xam ne du boo ko waxee ci kaw rek daa am lu bëri la yàq, parce que daa am lu ma doon def day yàq lu bari.
Waay waay waay.
Parce que xam nga nit koo xam ne moom lu mu dafa jàpp ne bu ne Ne
Xelam rek moo ko doy. Waaw, xelam rek ko doy daal.
Da nga koy topp ci
Moom benn xel benn xel baaxul. Moom mooy ku sell ki, mooy
Waaw, da nga koy boobu ba li xew-xew muy doo comprendre. Moom après lay comprendre.
Aha, mooy ku sell ki, mooy mu jadid bi, mooy seen Sallallahu alayhi wa sallam bi.
Waaw kay.
Xelu kenn baaxul, du dégg conseil yu kenn. Lu ko lu mu yëg lay wax, lu mu yëgul du wax.
Man léegi dimbalatuma ko de.
Man tamit pare naa ci.
Léegi dimbalatuma ko de. Léegi xam nga yow da nga doon dimbali, maanaam yow di ko wax dafa lii, dafa lii, di wane ay di am ay rapport. Man dama ko doon tracé, moytul lii, boo defee lii moo ci fekk. Loolu fekkatuma ci, na mbëkk miir bi, sama yoon new ci, parce que àndatuma ak moom. Waaw, li ma xam, xam naa ko, xam naa ne il va regretter dans sa vie. Maanaam erreur bi muy gën a def monumental mooy bàyyanteeg Diomaye Faye. Ñi mu jàpp ne dañ ko gëm, après na comprendre lu baree baree bare bare. Baara Ndiaye mii di wax ak yow, Idi, maa la ko wax, takkal téere, c'est un envoyé spécial. Gëmul Sonko, gëmaanu ko. Te depuis sa njëlbeen maa ngi koy wax, Sonko nelaw ba Baara Ndiaye séparé ko. Baara Ndiaye, su ma la waxee ñu ko yónnee, da ngay dar sa gémmiñ. Baara Ndiaye musul gëm Sonko, musu ko gëm, musul gëm idéologie Sonko.
Après naa la yónnee ay naa la yónnee ay naa la yónnee ay
Ba affaire bi réussir tey jii nii, ba affaire bi réussir nii, ah, da ngaa gisati mu amati ora wala mu amati sawara ci, xam na ne mission bi accompli na, encaissé na ay millions am, il s'en fout, ah. Parti bi tas na, ñun ñoo saagante suñu biir, ñu saagante suñu
Ñaa la yónnee ay vidéo ay vidéo ay vidéo hier am. Xam nga tey sax man bañu ma waa APR bu ma saaga, parce que xëy na moom démb dama doon xeex ak moom, mais ki nga xam ne moom laa doon xeexal démb te mooy rappeur bi ndax ñi ma doon tagg démb ñoo ma saaga tey. Man ñoom ñëpp tàggoon nañu démb, man mënu ma woon def vidéo boo xam ne ñoom ñëpp partagé wuñ ko.
Moo dëgg la waaye yow.
Léegi tey man maa nekkoon démb ku baax ki, l'homme saint, tey maa nekk l'homme assassin. Yow maf yaa nekkoon l'homme saint, tey yaa nekk l'homme assassin. Non, la vie ne marche pas comme ça.
Non, ba pare dañuy taxaw naan non, yow dañ laa jënd, taxaw di wax nga ne leen léegi ah Sonko dañ ko jënd, parce que Sonko moom mu ngi saraxu Jomaay pour Jomaay gis ko, mu ngi def tout le tout. Ma xam wax naa ko bërki dem, Sonko ñëw firndeel ko, ñu naan da ngay fen.
Sonko ñëw toog ne leen man ubbeeku naa sama buntu, su saa yu ma wooyee ma ñëw. Moom li mu bëgg mooy tey jii nii Diomaye toog, mu toog ñu waxtaanee réew mi. Loolu lay rêvé, muy def tous les moyens possibles pour loolu. Kon
Non, bind na ay courrier, bind na ay courrier ba sonn, dañ ko wuyuwul rek, mais bind na ay courrier ba sonn, loolu moom lu am la.
Yónnee ay nit ak lépp laa lay wax, yónnee ak nit ak tout. Moo tax ma ne ñi si kaw ni ñoom ñoo xamul quoi, balaa ñuy taxaw naan maf yow kii, ma ne ko yow Sonko moo njëkk a topp instant bi nii, moom mooy mat di ëf, moom mooy wane ci kaw guerrier la kërërëng. Koroog lan la wax ba mu génnee di tàngal peut être jekk ba ci caabi naa di commencé xool ci xol bi la ko tubbee. Jubóog Jomaay rek la bëgg, maanaam ñu nekkaat ci jàmm, parce que def na erreur monumentale, xam na ko. Te tey jii nii gis nga tey jii rapport yi bëri di génn nii, moom foogul woon ne comme bu Casamance amee yeneen nag yu war a génn yoo xam ne foogul woon ne maanaam tey jii ñoom dañ teel a wàcc ci nguur gi nii ba yooyu di feeñ. Moo tax moment bi nii li muy bëgg mooy moom Diomaye buñ juba yooyu du génn, parce que rapport yi dafa flagrant ba mu ëpp. Ba pare moom day njëkkantu, kenn du ko laajee, moom mooy génn di wax. Comme bu rapport bi, comme fond politique bi nii, moom mooy njëkkantu di teg xel bu naan ah xaama di xool su ma teelee wax lii, peut-être ñoom buñ ko waxee du safe. Léegi boo ko waxee nit ñi dañ naan waaye mais nu mu demee nii, xaaral di nga dégg yi ma la wax.
Xam nga comme Kouthia la doon wax, on accélère, on accélère. Mimi ngi ñëw, Mimi ngi ñëw. Mimi Touré nag moo ko teg dëgër. Fu mu génnee Mimi génn. Waaw, fi mu toll nii moom Mimi ko teg dëgër, Mimi taxaw rek jàkkaarloog moom. Maire bu am do am fit bi nga xamante ne maire bi fitu kese la, day taxaw rek jàkkaarloog moom. Bu nee nii pare maire bi ko nii.
Signalé sama live bi nag, dañ ko laaj signalé, dañ ko signalé.
Ok, bu nee nii maire bi ne ko nii. Léegi nag ñun ñi nga xamante ni nag am nañ constance, man de wax dëgg Yàlla mënuma fa génne kenn, mais ñi nga xamante ni nii duggoon nañ ci projet bi ngir man ma jàpp ne man maa jëndoon seen conscience, tey dinaa fexe jëndaat seen conscience ba ne leen carrément fii lii moo fi am, lii moo fi am, lii moo fi am. Nit benn démb invité sànq, invité na fi xaw ma nan ñes mu dugg di wax idéologie am rek, ñu commencé saaga yi, commencé dàq. Waaw, dem nga ba pare, waxoo dëgg, da ngay fen, da ngay nangam. Mais kooku li mu wax dëgg la, dafa bëgg nit ku ko reconnaître. Nit da ngay reconnaître nit ñi.
Non, ñoom buñ Nangu loolu. Xam nga ñoom tey jii nii ñoom dañoo jàpp ne Idi, xam nga ñoom li ñuy jàpp ah, dañaa jibi Idi tiktokeur la, faalewul kenn, bu demee kenn du dem. Idi, dama lay wax benn affaire, xool ko ci man jour bi ma nee bis bu ma wanee Ousmane Sonko ginnaaw, mbindee fi yee koy wan ginnaaw. Ñoom dañoo yaakaar ne may wax ay fen la. Man ci sirru Yàlla laa ko teg, ci dëgg laa ko teg, te gëm naa ne ci li ma nekk mooy dëgg, te fii ma nekk ay fen a fa nekk, parce que gis naa ne sàcc am na fa, wax lu dëgg am na fa, guerre am na fa, népotisme am na fa, wax mu changé am na fa, yeneen ak yeneen ak di noppiloo nit ñi. Ma ne leen lii laa doon xeex démb, te màggu Yàlla laa leen waatal, bugguma ba bugguma woon sax wane ne du Ousmane Sonko war naa ko ginnaaw de, te man day ci kanam la jëm. Li ma lay wax nii, li ma waxoon, ñoom foogoon nañu du dëgg, mais gisal nañ seen bopp jëx ren, te kanam la jëm, nëbbutuuma. Mu ci zaay rek, mu ci baatin.
Ah, man tamit de.
Yow pour yow ne dañ laa bàyyi nii, bàyyiwuñu la de, ñoom lu ne la ñuy def nag.
Ay.
Waaw, parce que gëmuñu Yàlla. Ni ñuy yàqee nit ñi ci der yi, di yàq sa der nii ci kaw nii, di wër di la fenal ak di sos, noonu la ñuy jéemee lu ne pour que yow maanaam nga taxali ko sa sago mbaa nga ndax saay ku mën a xalaat loolu ci président. Soxoree nañ noonu, noonu lañ mel, du ñëpp nag. Léegi nag yow ba nga nee bàyyi
Démb maa leen dégg ñuy feebar président, maa leen dégg ñuy feebar président naan daa feebar, day faju. Mais avec li ñuy wax, c'est faux, tout est faux. Wallahi tout est faux.
Moo yow toog leen Foofu.
Président mois de vacances lañ nekk, am na droit mu dem vacances. Ñoo nga ay
Day bañ xam ni non, waroo woon sax loolu, waroo woon wax loolu. Li ba ñuy bañ mooy ñoom xamuñu, xamuñu te so Jomaay da leen a xam, xam nañ ne làmmeñ lañ yor kun te ñoom te bu ñu leen waxee dafa dem vacances, ñuy tëj seen gémmiñ ñi naan gis nga dëkk baa ngi metti muy nii. Xam nga noonu lañ mel. Xam nga fi ma moo tax yow des fois da ngay xam rek ba ci noppi leen, maanaam ñii ils sont en voie de disparition. Te li ma lay ñoom xam nañ ne li ma leen di wax day am. Sonko saa yu noppul, Sonko moom xamul ne moom gaafam ci gémmiñ gi la nekk, moom xamu ko, xamul ne gars yi moom ci moom saa yu waxee def catastrophe ba 2029. Waxoon naa ko fi, gëmuñu ma, na continuer di génn. Saa yu génnee catastrophe, catastrophe, catastrophe.
Ndeysaan, te pourtant nag kenn yéenewu ko nag, wallahi kenn yéenewu ko.
Saa yu waxee Catastrophe.
Man de yéenewu ma ko.
Mais yéenewu ko, mais loolu la Yàlla dogal.
Billaay.
Maanaam moom ya xam nga tey jii Idi, Yàlla du la jox nit ñi bëgg la ci sa xol, nga jëndee ko ay bët.
Nga jëndee ko nit ñi bëgg la ci ay bët. Sonko dafa préféré di génne nit ñi di ko gis ak di conférence de presse yu dul jeex ak di def ay yelwaan, di wër di jaay ay carte, yaa ngi dégg, pour di wane ne day occuper espace public yi. Sonko dafa occuper woon espace public bi ci xol yi, ñëpp bëgg ko fépp, te pourtant demul fenn. Yàllaa ko jógele, mu ne léegi bugguma loolu, léegi damay jël, dama bëgg yéen, ah, ngeen bëgg ma far force ci ay bët. Yàlla rocci sirru boobu. Sonko dara def desatu fa. Man jàmm laa ko ñaane, maanaam ci sirru bu may xee sirru mooy maanaam ngi waxati sax. Nga am nga am kii.
Waaw, sa gisin Basal xal bi.
Non, Nga am verbe, nga booy wax, nga am boo waxee ni ñeen cëy, xam nga loolu dafa deñ. Maanaam dafay nekk di expliquer, di expliquer, di expliquer, kenn du comprendre. Léegi kañ nga mës a gis Sonko def live ba pare, wala mu def sortie ba pare, waa Pastef génn naan dañuy leeral? Kañ nga ko mës a gis?
Mosuma ko gis de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, am na tey moo lay wan ne lim sotti baaxut.
Te pourtant nag waa Pastef yooyu doon di génn di leeral, gëmuñ booy yi, gëmuñu leen de. Balaa nga ko doon wax nga xool rek nga gis kenn ku ci génn rek wax Sonko dëgg, léegi ñu saaw ko ndey. Maanaam gars yi nit ki lañ gëm, nit ki gëmuñu idéologie, nit ki gëmuñu Sénégal, mais nit ki lañ gëm, nit ki lañ gëm. Man loolu rek man mooy sama différence ak ñoom, nit ki lañ gëm ñoom.
Nga daan leen rek. Non, nit ki mënuñu ko ñàkk
Te nag boo waxee ñu ne la amoo liggéey, xëyoo gontoo, nangam nangam, te xamul nit ñi dara. Gis nga ma maaf yow, ku la xam Amérique, ku la xam Amérique xam ne da ngay xëy, da ngay gont. Man mun naa xoolal, du ma sax justifié wu. Xam nga léegi lan lay xasee? ay doo
Non, non, boo waxee dañ lay gas, loolu lañ lay gas pour xam yow looy def.
Waaw, xoolal, ay dañ lay Doo borosoog.
Xam nga. Yow ne ko ne ko Ñëwal Amérique rek.
amoo yére.
Man moom xanaa ne dañuy sëñ ñu ma wax awma liggéey nag man moom. Man moom du ma tontu ci loolu.
Ah, moo ma jaaxal.
Waaw, ñoom ku ci Baara Ndiaye ñëw na da ngaa digg moom ñibbee Sénégal mu tijji làmmiñam wax ci man wala mu wax ci Amérique.
Man Baara Ndiaye ñëw na ba sama kër, man kër fi ma dëkk, man ma dalal ko moom.
Du ko def parce que xam na ne nit ñi dañ ma jox cër.
Non, déggoo ma la man Maaf maaf man daa ñëw ba sama kër, maaf nëbbu ma de, daf ma laaj sama adresse, ma jox ko, mu ñëw ba sama kër toog ak man nii, seet si ma, fekk ma fa, fekk fa sama soxna, fekk fa samay doom.
dëkk bi. Donc
Dégg nga wax ji?
Buggul Sonko de, man maa la ko wax de, buggul Sonko.
Moom ba mu ñibbee du mus a wax ci àdduna mu ne kii amul kër, amul doom, amul jabar, amul liggéey, amul nangam. Kon Sénégalais yiy wax, man du ma leen déglu, du ma leen tontu, du ma leen may temps Parce que xam nga moo tax Ba tey ñoom ñëpp tafaguma ci photo kenn tontu la, ñoom ñoo may taf di wax ci man.
Bu leen tontu. Non. Bu ko mus a def,
Ku ci ku ma ci taf nag bës gi bës, non, wallahi du ma ci tontu kenn, wallahi billahi du ma ci tontu kenn.
Non, dañoo bëgg a xam Non, dañoo bëgg a xam yow. Boo fi dégg naan non, man maa ngi liggéeyee fii, maa ngi def lii, maa dañuy jëm a natt.
Dama am seen jot.
Léegi bu ëllëgee boo yoree 4x4, ñu ne xoolal lii lay liggéey. Sénégal rek laa xam man, Sénégal maa mën a defante ñoom. Waa Pastef yi maa leen xam bu baax, xam seen leader, xam xelu Sonko, xam xalaatam, xam comportement am. Maanaam Sonko mën naa koo saam laa lay wax nii, saam.
Mais maf ku juddu ci kër, ku juddu ci kër, màgg ci kër, nàmp ci kër.
Xam ñoom ñuy réagir. Xam leen. Léegi bu ñu waxee loolu, xam na lañ bëgg, dañuy bëgg nga wax ñu ne la léegi, ah, kon yow tey jii bu xëy suba ñu ne Idi yor na benn Mercedes rek, ñu ne ah, gis nga de, nee na moom fii lay liggéeyee ba pare dawal Mercedes, fa lay jëlee xaalis, parce que lii la ñuy fayee ko. Dañ lay pousse pour yow am information ci yow. Waaw, nit foog nga am looy desal, loolu kese la, ba leen foofu ñuy wax rek.
Yàlla baax na. Waaw, kon yow neex na, bàyyi ma tàggaloo may Xalifa.
Waa kay, ama jàmm. Yow Xalifa ñëwal ba ma wàcc waay ma ne soxna si.
Waaw, mais maaf, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar. Waaw, mais
Waaye delloo ziar, jégalu de Idi, am na solo. Gars yi danañ ko xaar tey, ñoo signalé sama live bi nii.
Waaw, mais
Xam nga lii ñaaw na, mais garaawul, mais man damay yàqam doon sax di dem, yàqu ci dara. Nañ commencé di ñëw mercredi, ñu woo gars yi nga xam ne mercredi Idi wala képp ko ñu waxtaan ci actualité Sonko. Bu génnetee rek ñu waxtaan ci, te duñ ko fenal, duñ ko sosal, duñ ko xas, duñ ko saaga. Man meluma noonu. Politique la, bon, c'est de la politique, hein, on fait avec. Xalifa, ñëwal.
Effectivement, dëgg la. Xam nga quelques mois ci ginnaaw, si tu te rappelles bien, mooy jour boobu père sax yéegoon na fi quoi, père.
Yii, waaw, yàgg na, waaw.
Léegi Waaw, xam nga yàgg na ci ginnaaw. Ma lay wax ne la maf, waaw, ma ne la maf, yow fi ma lay gis du fi nga nekk nii. Te pourtant ñu ñëpp, ah, Ousmane Sonko, on l'a soutenu par le passé, mais taxawaay yi yow li nga mujjee gis nii, ñun loolu ñu gis d'entrée ne waa ji kat Doxul ci li nga xamante mooy orientation bi ñu ko doon xaar. Taxaw na bëgg jëmal boppam, bëgg continuer boppam, te ñun loolu gis nañ ne nekkul ci Sénégal, ci boppam la nekk. Loolu nag soo comprendre, waaw, mais da ngay taxaw nga ne ko: mais yow, du lii nga ñu woowoon. Nit ñi taxaw, génn taxaw, fësal seen bopp ci anam bu nekk, ñu am yaakaar ci loolu, nga ñëw taxaw di doxee neneen ni si la gars yi mën a taxaw. Ci la doon wax ne la yow li nga ko doon xalaatal ci wàllum crypto monnaie, nga maîtriser ko, doon ko teg, mais tant mais loolu xalaat boobu da koy jël sànni fële. Jëmmam la bëgg di taxawal saa su ne. Moo tax Waaw, quelle que soit la situation bi ñu gisee affaire bi toll fii, ñu xam ne ñi doon ñi taxaw ngir Sénégal avancé, ñooñu dellu nañ ginnaaw ci boppam.
ko mën.
Moom taxaw jàkkaarloog moom, parce que nag le mal du Sénégal, gars yi gis nañ ne jamono ji moom la nekk di ko incarné, di ko jëmale kanam. Mënoo ànd ak nit, joxoñ ko, nit ñi woteel ko, nga wëlbatiku di ko galgal ba pare bëgg nit ñi jox la bopp. Loolu mu nekk amul benn réew boo xam ne. Moo tax nag taxawaay bi nga taxaw nii jamono ji muy lu ñuy rafetlu, di la ci encouragé nag. Am na yu bari yoo xam duñ la ko wax parce que xam nga gars yi, waaw.
Yii non.
Xam nga gars yi, waaw, xam nga leen. Donc nag ni ngay jëflanteeg ñoom, noonu rek nga mën a jëflanteeg ñoom. Bu doon keneen, dellu na ginnaaw, rangé wu, mais la nga waxoon foofu la la Yàlla wuy si. Ousmane Sonko bi nga ko wanee ginnaaw, ci la ko nit ñi wan ginnaaw, te dafay gën a dellu, dafay gën a wëy. Lu ñuy gën a avancé muy gën a de xoolal, lu ñuy gën a avancé muy gën a dellu ginnaaw. Yow nag xoolal, li ñuy gën a avancé, Yàlla dina gën a yëkkati, parce que dëgg boobu nga taxawoon moom mooy wér. Dëgg boobu nga taxaw moom mooy continuer di prospérer. Moom la mu taxawoon dafay dellu ginnaaw.